Dañoo amoon problème te audio yi.
Da ngeen doon génn yéen ñaar.
Bàyyi laay seede ñi nga xamante ne xam nañ ma, nañ dugg ci biir live commentaire ba xam na man maa def audio wala ñu yàgg nekk ci ndëpp, nañ dugg ci biir commentaire yi wax ka. Nit ku nekk na am nga baatab ginnaaw, waaye man dama doon nit koo xamante ne xaar ma wàcc sax parce que man am na yéen yoo xamante ne xajuma si.
Non, bul wàcc gum Aatu, déglul audio yi. Audio yi moom yow la moom Aatu nag, dëgg Yàlla. Xaaral ma taal affaire bi. Surprise yaa ngi ñëw de Aatu man Aatu.
Mais soo ko man voix bu ma dégg ak voix bi nii.
Yow déglul, déglul. Yow dégg voix bi moo tax muy pët pëti noonu fi bi dem noonu. Ndeysaan, yërëm naa ko sax. Xam nga man damaa am yërmande, ñeewantal naa ko daal ndeysaan. Ah yow yàgg na ko nëbb ay ati at. Man kay ki ma ko jox man lan la ci jublu man moo ma jaaxal. Mais audio yi ñaaw na, nañu déglu lii. Atumaan kii yow a nag, kii moom yow a.
Dégguma li nga wax de, nga ne boo jëlee appartement.
Gis ngeen ki doon wax ak lii kii wax nii, déglu leen.
Dégguma li nga wax de, nga ne boo jëlee appartement wala lan? Dégguma, dama déggul bu baax.
Naxoo ma nii ko jëf mu nekk nii may sentir nii sa xel a ngi nekk si man nii, yaa ngi bëgg ma aj la.
Ah waaye yéen kii bu dul Atumaan kan la? Ma ni bu dul Atumaan kan la? Waaye Aatu réer na la kon. Aatu réer na, Aatu réer na. Tey lay sama yaane njaan. Aatu réer na. Aatu dangaa réer de. Kii Aatu réer la, kii du Atumaan. Moo dañoo nduróo baat. Kii daal du Atumaan. Gars yi ngeen foog ni kii Aatu la. Gars yi kii du Aatu. Xaar leen li gën a neex ci xew mi, ci xew mi. Man ndaw taw leen gars yi, li gën a neex mu ngi ñëw nag. Li ci dàq mu ngi ñëw, déglu leen ko. Li ci dàq yii ki may jox information de mu ngi dolli rek, mu ngi dolli rek, moom daal mu ngi dolli rek, mu ngi dolli rek, mu ngi dolli rek ay info. Man dama jommi sax, dama jommi. Nee ko mu def demande, nee ko mu def demande, nee ko Soko nee na nga def demande, nga def demande mu dugal ko, wala mu def signal ma gis ko. Laa ilaaha ay man ñu dañoo bëgg ma fanaan fi. Ñu ñëwaat ci audio yi.
Moom yow sa bopp sax nga ko xool li nga yor mu toll tamit ci digg réew mi. Lii surprise lay doon ndax surprise.
Surprise.
Yéeg ci xuur yi di ci def lu doy waar. Xanaa ne.
Yow man maay sa kilifa. Bu fekkee nee nga mën nga bëgg te man nga nopp, man nga bëgg ma tëdd la tëdd yu neex, yaa ma war a jëkk wan li tax ma lay sawar pour tëdd, yaa ma ko war a jëkk wan. Boo ma ko wanee rek ma wan la ko.
Yow déggoo ma de, yow bu ma ñëwee nag ba jàkkaarloog yow ngay wax du ma la may fooy waxee. Sa tubéy bi laay sim naa ko jël sa bopp booy bi duyoo ko sama biir gémmiñ mi di ko màcc ngay yuuxu, ma di ko màcc ngay yuuxu, ma génnee ko ba nga yaakaar noonu mu dugalaat ko, jël sama làmmiñ bi teg sa bopp kooy bi dugal ko ci biir pax mi nga yuuxu, ma yéeg ci xuur yi di ci def lu doy waar. Xanaa neex na.
Salaamun xawlan min rabbin rahim. Tuubu ilallahi. La ilaha illallah. Ay àddina bi day waaj a tukkim déet. Ma ni sama gaay Seydou, Seydou, yéen a ngi may bàyyi may teg rek.
Ñu ngi lay déglu bu baax.
Yéen a ngi bàyyi may teg rek. Newu leen ma soo ko arrêté. Lii dëgg na waar.
Yow Li yow bombe nga yor, bombe atomique.
May teg rek, di teg rek.
Non waaye.
Di teg rek, ngeen di déglu rek.
Xoolal, xoolal fu nga nekk ba Espagne li jóge ba Sénégal ba ñëw.
Mais yow kii du Atumaan yow.
Moo waay man kay damaa joomi.
Waaw, bu dul Aatu kan la yow?
Moom kay dafa war a ñëw rek leeral benn yoon rek, moo gën, jarul wiiri wiiri jaari ndaari.
Non, mu ngi doon leeral sax. Maanaam xol bi moo tooy, lii dafa doy waar.
Waaye affaire bi affaire da kaa bett nag.
Xol bee jeex.
Mooy dëgg la.
Mu ngi doon leeral.
Ca Yàlla.
Yaa illa kaa bi dama ragal mu dem à suivre de. Lii Atumaan antanu ko de. Damay ragal doomu jàmbur ji xaru de. Est-ce que wóor na? Atumaan nii def boppam jeeg di daagu nag. Ah, nee leen ma soo ko arrêté nag. Atumaan mi yërëmu leen ko yéen. Ay, dégluwaat ko fii. Yéen yërëmu leen Aatu. Aatu réer na, Aatu réer na, kuy dënnu ma sama ji.
Nee na nga jël ko, nee na nga jël ko.
Quoi, nee na nga jël ko.
Ah, Aatu, bu dee da nga bëgg ma bàyyi kaa bi, waxal boog. Aatu, lii dafa diis de. Anamu.
Mais moom bu ñëwee na dal quoi, muy nekk di
Na ànd ak dal rek, mu wax ma kan moo ko trahir.
Voilà, mu
paa bi moo ko trahir. Anamu moom.
Jël ko, mu ngi nii naa jël ma, mu ngi noonu suuf.
Waaw. Wala nan la def ba audio yi génn? Parce que yow audio yi yow yaa ko génnee wala paa bi? Bul nekk fii na man yow la du yow, loolu day compliquer cas bi.
Soko.
Waaw.
Yaa may dégg?
Maa ngi dégg, waaw.
Moo tax ma ne déglu bu baax ma expliquer la. Dafa am paa bu ma njëkkoon a nëppal. Paa boobu bi ma nëppalee ba pare. Problème, dañoo am problème man ak moom.
Mais da ngeen seqoon relation wala déet?
Non, non, paa bi ma nëppal lee mu saw laa man la laay doy di sekk relation sama moroomu góor.
Ah.
Da ngay déglu ma expliquer la.
Nangu naa déglu.
Paa boobu bi ma nëppalee ba pare. Ma tourné dem ñibbi ci sama kër maam, ci ki ma war a ndëppal sama ndëpp mi, dama war a faju, dama feebar, kenn gisatuma fenn. Amaana tey jii nag loolu ma jub te moo ko neexul, moo tax ñu bëgg a jël lii takkal ma ko man a Atumaan takkal ma ko. Waaye barki Seydina Muhammad, ku ma xam-xam ne man xamee ma ci lu ñàkk fayda, doxuma ci lu ñàkk fayda. Billaahi wallaahi wataalaahi, tuumal la takk la, takkal la, tuumal la takkal la.
Mais sa téléphone Sa téléphone moo wadd wala téléphone paa bi moo wadd?
Barki Seydina Muhammad.
Loolu laa bëgg a xam.
Man dama am kooku maanaam pour te dire man numéro bi sax dama ko amatul parce que dafa ma fajoon ba pare dem dugaat ci leneen.
Mooy paa bi, ah, paa bi.
Léemu Saw moo déggu may expliqué, Léemu Saw moo ma njëkkoon a ndëppal. Léemu Saw góor kii man ki nga taf nii am ndëppakat la, xam naa ko, waaye sekkuma ak moom dara, kii xaw ma ko dara. Léemu Saw moo ma njëkkoon a ndëppal man Aatu.
Waaw, mais audio yi nag.
Audio yi déggoo li ma la wax, ki ma njëkkoon a ndëppal ak kii bokkuñu. Xam nga kii xaw ma ko, dama koy xam nii rek, mais sekkuma ak moom jàmm ak salaam, sekkuma ak moom nuyoo. Mais dama ne la ki ma njëkkoon a ndëppal kooku moo jëloon ay audio trans def ci, maanaam jël sama jël ay audio daal di koy transféré ne carrément.
Création la, gisoo li taxa.
Création la. Waaw, man ba déedéet, ma bàyyi la ma expliqué. Man barki Seydina Muhammad, soo ko xam naa da nga comprendre, mais gis nga lébu dafa mën xeex.
Man lébu laa.
Lébu dafa mën xeex.
Man lébu laa.
Sama faju yi nag, même bu nekkee dañ kaa bëgg a yàq sax, nañ kaa yàq, mais teewul man naa faju wér, nekkaat ci sama jàmm, nekkaat ci sama liggéey. Barki bàyyi laay Seydi, barki Seydina Muhammad, teg naa sama loxo ci kaamil ak sama bakkanu yaay bi tëdd, nga xam ne amagul sax 3 mois. Lii du man te jegewul sax pour nekk ak man. Ñii gëm nag nañ gëm, ñii weddi nañ weddi. Dama xam naa ne man
Nuru na la de, nuru na sa baat bi de.
Waaw, baax na, kon jàppal loolu, loolu laa amoon du ma lay leeral, maa ngi waat.
Léegi déglul bii ba xam du yow.
Yow déggoo ma de, yow bu ma ñëwee ak ba jàkkaarloog yow ngay wax, duma la may fooy waxee. Sa tubéy bi laay sim naa ko jël sa bopp booy bi dugal ko sama biir gémmiñ bi di ko màcc, ngay yuuxu, ma di ko màcc, ngay yuuxu, ma génnee ko ba nga yaakaaroon ne mu dugalaat ko, jël sama làmmiñ bi teg sa bopp kooy bi, dugal ko ci biir pax mi, nga yuuxu, ma yéeg ci xóor yi di ci def lu doy waar.
Ah non, mais attends. Attends.
Soko. Bu dee Yàlla dëgg la, bu dee Yàlla dëgg la bëgg rek, moom la de, même voix bi la.
Non, man xam nga man duma tuumal as gor.
Vraiment.
Bëgguma tuumal as gor. Tuuma dafa rëy. Man kuy wax ak man dama naan Soko jox ma preuve yu leer. Man yu ci bëri nag xam naa ko ci Sénégal. Gis nga moom mi li mu def a gën a tuuti. Moom dafa kattanteeg moroomu góoram rek. Bëri na ñu koy def ci réew mi. Déggoo la ma lay wax.
Man Soko su ma neexoon Sénégal kenn du xas kenn. Li ñuy def soo ba ñeent so mu ngi sama loxo.
Ah bon?
Ma téye ko nag ci samay gombi tëg waay yow sa waay. Du ma ngaaka quoi. Eh man du ma ngaaka. Kilifa yu bari su ma la waxoon liñ def am na ñoo xam ne seeni vidéo laa yor nii ñu futteeku mel ni seen ndey ak baay juree di tëdd ak ay góor. Du moom kese, du moom kese, moom moo doog a feeñ. Dafay mbubboo diine, day faj nag. Boroom xam-xam la, xale la waaye dafa am xam-xam. Nangul nañ ko ko, day ndëpp. Te le 20 bi octobre mu ngi ndëppee sa Yoof, bu ko renvoyé wul. Le 20 mu ngi def ndëpp lu mag ca Yoof, le 20 octobre. Cas bi bi ma si jotee guddi googu sama àddina dafa tukki. Ma ni góor naka la mën a tiimee moroomu góoram di ko wax yenn yi, man sama yaram a ngi daw quoi. Tu vois, ku yor kooy nga yor kooy mu mat la moroomu papa, looy wut ci moom pour sexe tëddante góor ak góor. Te ku ci nekk ci ñoom kilifa ngay woote fa nga ne da nga yore ay mbooloo ñu topp sa ginnaaw, nga war leen jàngal lu baax, di leen jàngal ni góor daa war a sëy ak moroomu góoram. Sunu diine bëggul loolu waaye ma ni sunu diine ñun nanguwul loolu ci Sénégal. État bi sax voté wu ko. C'est honteux ça, c'est honteux quand même, je suis désolé. Léegi nag audio yi moom bu ngeen ma toppee tey fii ngeen di fanaan, bu ngeen ma toppee ci audio yi du ngeen Du ma tëddi.
Salaamaaleykum Choco.
Maaleykum salaam.
Naa def Choco.
Kilifa bu fekkee nee nga man nga bëgg te man nga nopp, man nga bëgg ma tëdd la tëdd yu neex, yaa ma war a jëkk wan li tax ma lay sawar pour tëdd, yaa ma ko war a jëkk wan. Boo ma ko wanee rek ma wan la ko de.
Yow déggoo ma de, yow bu ma ñëwee ak ba jàkkaarloog yow ngay wax du ma la may fooy waxee. Sa tubéy bi laay sim naa ko jël sa bopp kooy bi dugal ko sama biir gémmiñ bi di ko màcc, ngay yuuxu, ma di ko màcc, ngay yuuxu, ma génnee ko ba nga yaakaar loolu mu dugalaat ko, jël sama làmmiñ bi teg sa bopp kooy bi dugal ko ci biir pax mi, nga yuuxu, ma yéeg ci xóor yi di ci def lu doy waar. Ah, neex na.
Xanaa neex na. Ah, yéen a ko xam de. Mu neexee yéen a, mu naqaree yéen a. Waaw.
Choco, mën naa wax sama avis, maa ngi jéggalu nag bu baax.
Waaw, waxal sa avis, man sax damaa sonn. Audio yi bu ma ko toppee.
Voilà, man moom wax dëgg fa neex Yàlla, man kaa bi doy na waar, waaye man gaw ma ne moom la de.
Moom la de. Barki
Gaw ma ko de.
Barki
Te paa bi, est-ce que waa paa bi, est-ce que nekkul jigéen la doon waxal tamit? Boo xoolee nu mu doon waxee noonu, est-ce que du jigéen la doon waxal? Parce que est-ce que du jigéen la doon waxal, ñu complot ko ne ko kii ko, dafa mel ni jigéen la doon waxal de.
Non, c'est incroyable, c'est incroyable. Yow déglu woo commencement bi kon.
Parce que paa bi buy wax ay namp ween ak ay ginnaaw bu baax moom, dafa mel ni jigéen la doon waxal de.
Mais góor jigéen moo demee noonu, góor jigéen ñi noonu la ñuy waxee.
Oui, ça va. Oui.
Dama non, Choco, dama la koy ñaan ngir Yàlla rek. Xoolal kaa bi, ah, kaa bi, xoolal kaa bi nii. Kaa bi, baal ko rek, baal ko ngir Yàlla.
Déglul fii, xoolal fii nga war a déglu.
Baal ko rek.
Kaay déglu fii pour nga xam ndax jigéen la doon waxal wala góor la doon waxal. Déglu lii.
Yow fan nga dëkk yow? Yow Yoff nga dëkk wala Thiaroye wala Tëngéej wala fan nga dëkk yow, fan nga dëkk?
Waa góoru jàmbur dëgg neexul, yow koo bëgg bëgg na la barki si.
Yaa ngi dégg, góoru jàmbur dëgg neexul, yow koo bëgg bëgg na la. Tàllal sa micro.
Maa ngi dégg.
Waa góoru jàmbur dëgg neexul, yow koo bëgg bëgg na la barki Seydina Limaamu. Man tamit lépp lu ma def ci sutura parce que man lu amul sutura j'aime pas.
Li nga dégg doy na la wala?
Non, franchement parler, man moom dama xam nga nit ku nekk mën nga wax sa avis, nit ku nekk mën nga wax sa avis.
Foofu la
Voilà, nit ku nekk ak fi ngay gisee, parce que débat la rek. Mais man moom wax dëgg fa neex Yàlla, man gëw ma de, gëw ma tant que aw ma Non, gëw ma de.
Ci droit. Am nga ci droit.
Gëw ma de. Sama gaayin nga mais bon, gëw ma de.
Moom muy borom gëmu ko. Déglu. Non, am nga ci plein droit ndax moom muy boroom, moom muy boroom. Xool, man su ma neexee nga wan ma asamaan, man la lii du asamaan. Am naa ci plein droit. Caat, ñëwal.
Soxna si, ah Soko, lii daal en tout cas xam naa ne àdduna moom ku dégg wax yi wax ji daal xam ne góor ak góor ñoo doon waxtaan, da ko doon doxaan. Dégg nga ko, am na benn instant mu ngi naan ko, am na bu mu ko naan ko appartement ba mu ne ko dégguma li nga wax, dégg nga, dégguma li nga wax foofu noonu, nga ne boo jëlee appartement lan nga koy defar. Mais nañ wax dëgg, Sénégal fan la jëm léegi? Après ñu ne nañ ko baal, nañ ko suturaal. Góor jigéen, yéen góor jigéen ñi dégg lu si Yàlla bañ ba Yàlla.
Caat Caat, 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 gis nga, gis nañ fi lu nekk. Gis nga yow, xoolal, gis nañ fi lu nekk Sénégal te après dañuy ñëwaat dong ne du moom. Gis nga dafa am loo xamante ne gis nga, xoolal, réseaux sociaux lañu nekk te gis nga technologie dafa doy waar.
Mita, lii dëgg la de, lii moom amul ay fen la amul montage.
Dafa doy waar.
Non, lii amul montage. Bu doon vidéo sax ñoo mën a wax, mais ay wax la ngay dégg, vocal bu jeex beneen ñëw. Vocal bu jeex beneen.
Non mais xam Vidéo moo gën a leer. Yow, vidéo buñ ko tegoon tey ji, man duma ko weddi. Buñ tegoon vidéo kañ duma ko weddi. Mais lii xam nga ay vocal la te vocal mën nañ ci changer
Mais vidéo
Caat.
Waaw nit.
Caat.
Waaw.
Vidéo buñ ko tegee fii, mais live bi dafay coupé.
Mais waa xoolal, gis nga Choco Choco, Choco, baal ko, baal ko ngir Yàlla, baal ko rek.
Sama un million abonné dama koy perte. Non mais attends, yéen du ngeen wax li ma yor, c'est pas sûr.
Baal ko rek ngir Yàlla.
Ba pare ngeen ko baal. Lu ma jote ak moom, man jotewu ma ak moom dara.
Ah, Soko du Soko koy baal, Soko deful dara. Soko Ñoom Yàlla lañ tooñ, du Soko lañ tooñ de.
Man jotewu ma ak moom dara. Tu vois, man tooñu ñu ma de. Man dama leen di wan li am ci dëkk bi.
C'est que Séné C'est que sénégalais yi, gis nga, dañoo yàkkamte defet, dañoo yàkkamte defetu doomu aadama.
Maanaam dafa am ay kilifa.
Defetu doomu aadama rek lañ yàkkamte.
Déglu ma wax la.
Ku nekk rek ñëw rek di wax.
Dafa am ay kilifa yu mag ci Sénégal, nañu préparé, nañu préparé ñoom. Déggoo ma de, lii buntu bi la rek, nañu préparé. Maa ngi ak loo xam ne nii, non, di ngeen yéemu ci Sénégal. Bu ma neexee lu ma wax du ma ci delluwaat, te day ànd ak preuve nag. Man dof laa, damay teg lu leer, lu leer laay teg ci taabal ji, parce que wéruma, wéruma quoi. Déglu lii.
De Man xam naa ne yow lu leer ngay gis nga.
Déglu lii. Déglu lii.
Waa góoru jàmbur. Dëgg Neexul, yow koo bëgg.
Góoru jàmbur. Góoru jàmbur dëgg neexul, yow koo bëgg bëgg na la. Déglu lii.
Waa góoru jàmbur dëgg neexul, yow koo bëgg bëgg na la, barki Seydina Limaamu. Man tamit lépp lu ma def ci sutura parce que man.
Mais ñi xam Atoumane dëgg dinañ xam buy waat ban sëriñ lay waatee. Yéen weddi leen, waaye ñi mu dëkkal te ñu xam ko di dégg kàddu yi xam nañ ni yow Sénégal li ñuy ay ay yëpp mënuñoo defar audio. Loolu mënuñu ko.
Montage audio loolu koy jamais moom.
Montage audio nii, déggoo li ma la wax.
Loolu ay
Eh, mënuñu ko.
Mënuñ ko nekk de, voix am la kay. Moom kay la
Eh xanaa xamoo li ngay wax ak sa moroom. Waaye yow dama ne la waa Sonatel sax bu dee ci WhatsApp la duñ ko dégg.
Wallahi.
Appel normal du appel WhatsApp de.
Benn de ma.
Nante dëgg yi.
Envoyé tamit ki la ko envoyé tamit bu affaire yi leeree dina doy waar de.
Nante dëgg yi. Déglu.
Ki la ko envoyé nii, bu affaire yi leeree. C'est anti dina doy waar de.
Non, man ki ma ko envoyé Ki ma ko envoyé mu ngi may doole rek.
Non, ki la ko envoyé, gis nga, bu la mënee ci mauvaise piste moom dina doy waar de.
Ki la envoyé lii, gis nga, ki la envoyé day défendre Sénégal lay défendre.
Déglu li ma la wax.
Li ki la envoyé lii Sénégal lay défendre. Góor jigéen ñoo
Non, ki ko envoyé lii dafa am compte ak ñii.
Waxantu.
Da ngay xam ne kii dafa am compte ak ñii, parce que Choco sànq yaa ngi wax ne kii mu ngi lay envoyé ay kii rek, mu ngi lay envoyé ay preuve di la ko bombardé.
Bari na de.
Cela veut dire que moom am na haine bu mu am ci kenn si ñoom ñaar ñii.
Bari na trop. Te des bombardement la.
Yaa ngi comprendre?
Lii bombardé la.
Affaire bi dafa doy waar. Ne man daal xoolal, man daal man comme que gisuma moom, ah man gëw ma moom, wax dëgg fa neex Yàlla. Maa ngi wàcc nag.
Yaa moom sa gëm-gëm demal.
Ku nekk nag am nga droit wax lu la neex.
Mita, très bien.
Góor jigéen la moom.
Yaa moom sa gëm-gëm. Bu la neexee gëmul.
Am nga sa droit Mais kii góor jigéen la, góor jigéen dañ kaa jàpp mu bëgg a kattanteeg moromu Jigéen ñi neex ñi, data yi nekk fi, ween yi nekk ngay
Bu la neexee bul gëm. Yaa moom sa gëm-gëm.
Mais Soko.
kattante ay góor.
Oui.
Yëfi ñàkk nday fay
Soko.
Waaw.
Ma ne kii sembe sembe la. Waa ji sembe sembe la, sembe sembe la.
Luy loolu?
Sembe sembe la. Mooy góor jigéen, mooy góor jigéen, mooy sembe sembe.
Non, kii góor jigéen la, boo déggee ni muy waxee sax góor jigéen la.
Moom la.
Booy Maa ngi lay ziar baax.
Xoolal boo duggee ci profilam. Daa dafa def ay crème rose, crème rose la def ci tuñ, ay crème rose. La def ci tuñ yi.
Eh kii góor jigéen la même, boo déggee wax ji xam ne way lii dégg nga ko fu boo ñëwee noo def maccal la sa koy bi, dégg nga ko loolu góor ngay maccal góor koyam bi naa ko boo ñëwee maccal la sa koy bi nangam nangam bu leen ñu fontoo yéen tamit ngeen ñëw fi naan ay sutur leen ko xaw ma noonu.
Kii sembe Waay yow kii di nga war a taal.
Léegi
Kii di nga war a taal, kii sembe sembe la, sembe sembe la.
wax leen wax leen yéen seen xalaat.
Di nga war a taal.
Ma bàyyi leen nag ci biir ñuy werante. Boroom kaayu ndaw yi ñu ngi may xaar. Kilifa gi bu waxee ba pare dafa am ñuy taal te ñooñu man la ñuy xaar. Du dëgg, kuy gëmal gëmal, ku weddi weddil.
Waaye daal Li ci ndëpp yii doy na waar.
Soko xool.
Doy na waar, doy na waar.
Non, vraiment.
Dëgg nag Rombi nopp.
Baaxul. Lii baaxul ko yow.
Bi boo ko dégg, man damaa dégg jigéen góor ak jigéen Sax la góor ak jigéen laa ko teg rek te góor ak góor naan ko ay kat la ay ñi jox la sama koy waaye saram nday lii fuñ jëm.
xam nga kii.
Waa léegi jigéen ñi yéen doo leen kaas yéen kañ ngeen am jëkkër? Yéen ñi nga xam yéen suuf amagoo leen jëkkër, léegi bu góor ñëpp nekk góor jigéen kañ ngeen a sëy? Cottu nday lii ana góor yàlla di wax.
Caat, su ko bu mu ko nee xam nga kii, xam nga paa bi, mu ne xaw ma ko de. Su ko ne xamoo ko, mu ne si xam naa ko mais xamatuma ko.
Wa damaa perte Numéro bu yàgg, damaa perte numéro bu yàgg.
Loolu la wax.
Ki ma jox Affaire yi nee na ma Soko, nee na ma Soko, ki ma jox affaire bi nee na ma Soko waatal ma ci li muy waat, nee na ma awma benn xol bu bon si kenn.
Numéro su ko ne xam nga ko, mu ne xaw ma ko.
Mu bindal ma ne ma mais suñu aada ak cosaan lañuy défendre. Loolu la bind. Def na ay audio nag, audio yi dinaa ko déglu waaye duma ko teg moom ngeen koy dégg, maa koy déglu wax leen lim may wax waaw.
Da caat xoolal kii, dugal profil am nga xool, dugal profil am, da nga ay kanam la def ci kii ci tuñ mi ay kanam rose.
Yow xoolal Karim, Karim wuy ma, jëru sax di déglu dugg ay profil, mais da ngay dégg voix bi, déglul voix góor jigéen bi. Mais Karim yow fekkee yàgg ngaa fekkee yàgg ngaa déglu góor jigéen yow da ngay déglu voix yi, déglul voix yi.
Dégg naa ko kii sembe sembe la.
Même xoolal moom la Même voix bi mooy wax fële, même voix bi mooy waxaat.
Dégg naa voix.
Xoolal yow moom dafa tiit, xam nga góor jigéen ku jox da ngay tiit ak ba pare ñëpp xam la biir Sénégal nga siiw, moo tax dafa patiné boo déggee di muy wax sax moom xam na ne
Déglu leen ma tegal leen lii, lii am na solo de.
Sembe sembe la.
Ñaari audio yi am na solo quoi. Audio yi nag
We are connected.
Mënatuma ko, mënuma ko jeexal tey, waaye déglu leen bii ma leen bëgg a tegal.
Yàlla bis boo ma gisee di nga ko gis dëgg na yow. Fees dellu foofu ma téye sama bopp, xam fi may teg sama tànk, xam fi may dugg, fi ma dul dugg, xam fi may waxee, fi ma dul waxee, bañ ko ma yab. Lépp lu ma def di si fulla ak fayda ak caractère, ndax man xale yëpp ma nawloo. Soo taxaw ak kenn mu ne la yor naa preuve aatu man, loolu yàlla may na ma ko man.
Yow déggoo ma de, yow bu ma ñëwee tak ba jàkkaarloog yow ngay wax duma la may fooy waxee. Sa tubéy bi laay sim naa ko jël sa bopp koy bi dugal ko sama biir gémmiñ mi di ko màcc, ngay yuuxu ma di ko màcc, ngay yuuxu ma génnee ko ba nga yaakaar loolu mu dugalaat ko jël sama làmmiñ bi teg sa bopp ay sim naa ko jël sa bopp koy bi.
Waxul ma jël sa bopp data bi de. Yéen ñi naan jigéen lay waxal, dafa ni ma jël sa bopp kooy bi, su ma jëlee sa bopp kooy bi def ci nii, def ci nii, def ci naa, rus naa cee jaaraat. Lii dafa ñaaw. Déglu leen, dégloo ci leen.
Yow déggoo ma de, yow bu ma ñëwee tak ba jàkkaarloog yow ngay wax duma la may fooy waxee. Sa tubéy bi laay sim naa ko jël sa bopp koy bi dugal ko sama biir gémmiñ mi di ko màcc, ngay yuuxu ma di ko màcc, ngay yuuxu ma génnee ko ba nga yaakaar loolu mu dugalaat ko jël sama làmmiñ bi teg sa bopp koy bi dugal ko ci biir pax mi nga yuuxu ma yéeg ci xóor yi di ci def lu doy waar. Xanaa neex na.
Ah waa lii bu dul aatu maan kan la?
Soko xaaral, am na foo xam ne dégg nga ko mu wax ne naan ne atumaan fu mu nekk atumaan kenn yëbbu ko, kenn manqué ko res. Yaa ngi am na benn audio boo xam ne mooy arrière, am na benn audio buy wax foofu naan kenn du ko yàpp quoi, comme nu mu ko waxee noonu. Mais kii Mais nañ waxante dëgg nag gars yi, bàyyi leen seen yi ngeen nekkee nii, seen yi ngeen nekk génn leen si ngeen naan ay
Mais dëgg la caat. Caat dëgg la loolu la wax. Man at kenn yebbu ma.
Salaamaaleykum.
jigéen la ay nangam nangam.
Sembe se.
Audio baa ngi à place.
We are connected.
Audio bi en action.
Axi sembe sembe la.
Ñu dégluwaat attentivement, ngeen fay seen micro. Suñu paree Mina Rose jël wax ma xalaatam, ñu delluwaat ci audio bi nga xamante ne moom la caat mi signalé, ñu ñëwaat ci.
Wala nag fees dell bis boo ma gisee di nga ko gis dëgg na yow. Fees dell foofu ma téye sama bopp, xam fi may teg sama tànk, xam fi may dugg, fi ma dul dugg, xam fi may waxee, fi ma dul waxee, bañ ko ma yab. Lépp lu ma def di si fulla ak fayda ak caractère, ndax man xale yëpp ma nawloo. Soo taxaw ak kenn mu ne la yor naa preuve aatu man, loolu yàlla may na ma ko man.
Waa dégg nga ko, waa dégg nga ko.
Déggoo ma de, yow bu ma ñëwee tak ba jàkkaarloog yow ngay wax duma la may fooy waxee. Sa tubéy bi laay sim naa ko jël sa bopp koy bi dugal ko sama biir gémmiñ mi di ko màcc, ngay yuuxu ma di ko màcc, ngay yuuxu ma génnee ko ba nga yaakaar loolu mu dugalaat ko jël sama làmmiñ bi teg sa bopp koy bi dugal ko ci biir pax mi nga yuuxu ma yéeg ci xóor yi di
Ay waay, looy def ci xuuri jàmbur yi? Looy def ci xuur yi? Looy def ci xuur yi? Ay waay, looy def ci xuur yi? Naan may yéeg ci xuur yi, yéexal ci bajo yi ak ween yi. Ah Mina, ñëwal.
Choco, nuyu naa leen.
Ah, fay nañ la.
Man instant bi dama rus parce que lébu laa.
Maa la
Dama rus.
Dama am gàcce.
Wallahi, te lii nii ñoom ñi am na ñuy dugg naan du ñoom ak commentaire aussi naan du moom ak moom la. Voix yii boo ko déggee nga xam ni nga xam bu baax ni moom la. Yaa ngi comprendre? Fii nag kenn dof ba muy yéeg fii di justifié wu. Moom warul woon a yéeg fii sax naan day justifié wu. Mënoon na toog rek jàpp ñaamburam wala mu xool nu muy jéem a xaroo ñu lakk ko mu dem àjjana benn yoon. Yaa ngi comprendre? Waaye mu yéeg fii di lëri nit ñi foog ne ñun suñu xel yi du nàcc daal, dañoo dof wala je comprends pas.
Xoolal.
Waroo fi woon a dugg. Ñëpp xam nañ ni yow la.
Am na audio boo xamante ne ah. Paa bi mu ngi naan ci man li may def rapport góor ak góor ba bëriwul. Déglu nga audio boobu?
Dangay xool loolu, man bi nga commencé ba tey maa ngi déglu, man dama choqué.
Ñu ñëw ci audio bi xoolal ñu ñëw ci audio bi, ñëwal ci bii, di nga gën a soge, di nga gën a soge. Man damaa sonn, ñëwal ci bii rek, xaaral.
We are connected.
Ok, te waa ji danaan man audio bi bul ko teg, audio bi teg ko. Moom may wax li may def de, di ma conditionné ci suuf.
Togo.
Tegal.
Togo mu ne.
Dangay xool loolu rek. Man daal li may conseillé xale jigéen ñi mooy ku ci am jëkkër na surveiller. Man moom bu yeboo ma jéem a muñ rek.
Togo Mathieu Boss mu ne Mathieu Boss
Dégguma ne yow bu ñëwee ak
Jéem a muñ rek, Yàlla baax na.
Ngay wax du ma la
Mais ku ci am jëkkër na surveiller. Instant bi moom dara wóoratul.
Dañoo ba pare rek.
Dara wóoratul.
Ok, des na si yow. Pour ñëw léegi ma di la ko wan léegi, man xaw ma waxi caaxaan. Mu discret lool am si ñun ñaar.
Waaye ba ma njëkkee gis su gis nga, ba ma njëkkee gis su gis nga ma, xam nga ne man forme tuma Yàlla moo bindee forme bu rafet, àbb ma ko doonu ma ko te jënduma tamit huile naturel. Waaye bu ñu gisante sama saa la ko man sama surprise saa la koy defaral ba sama saa ko xool ci alxuraanu karim. Billaahi, xam naa fi ngay waxee. Déggoo ma ne ma wax naa la sama bopp yooyu doo ma si loolu dootu ma sa am pour la mooy pour ma fekk la si nëb mën naan la du ñologu du wane yooyu noonu. Man yooyu nawu ma si loolu maa ko njëkk a bañ sax man. Ah waaw, mi ngi noonu nag. Man ne xam naa ne xam naa sama bopp moom, xam fi may teg sama tànk, damaa xam sama bopp. Moo tax maa wóolu sama bopp te xam ne yu ñàkk a fay du ma ci mës a gis dëppay du ma ci mës a am sens interdit. Wala ñu naan la bul ànd ak Atoumane wala may Atoumane dem géewu dëpp ñu ko tuut baaraam baa ñu koy yaale yaale moo ko fi àdduna.
Dama sonn ci audio yi waay.
Bilaay Choco, instant bi kay man bàyyi ma wàcc sax, dama rus, man dama rus.
Dama sonn.
Soko am na ko xam ne nee na moo kii ñoo dëkk, mu ngi ni bas ca boos, mu ne nga jël ko mu jéeg leeral ko, moom nee na ñoo dëkk.
Kan si?
Choco, merci, maa ngi wàcc.
Mas bos bo yow dafa bos moo ngi voilà, moo nekk ni moo ngi nekk ne suuf noonu, moo ngi nekk mas ca boos, moo tax mu def numéro tigo bi quoi.
Master.
Mas ca boos, waaw, mas ca boos.